Génnee tirer, nekk na ci légitime défense wala nekku ci? Gendarme bii taxaw ñuy attaquer caserne, nga xam ne caserne c'est un cantonnement militaire, mu am ay munitions yu fa nekk, mu taxaw défendre caserne boobu, est-ce que dañ ko war a topp?
Très bien.
Donc c'est pour dire que aujourd'hui lenn la ñuy xaar mooy une abrogation totale de cette loi pour xam fan la dëgg gi nekk. Mais li Omar di wax, dañ ciy taxaw tuuti. Si les Sénégalais se lèvent pour dire on veut pas d'une abrogation partielle, attention à ne pas maintenir le statu quo, parce que le statu quo voudrait que comme nee nañ bëgguñu loi interprétation bi, nañ fi bàyyi la loi d'amnistie bi. Sénégal dañoo war a xeex ñu jëlee fi loi d'amnistie bi. Loolu mooy débat bi.
Ñu situer les responsables.
Pour ñu situer les responsables, parce que bu ñu génnee manifester pour dire on est contre la loi interprétative, ça veut dire que la loi reste toujours, alors que le véritable combat, c'est faire en sorte que cette loi disparaisse de notre arsenal juridique pour que ñii toog di jëfuur nii ñu mën leen a wooka, ñu mën a situer les responsabilités.
Abdou Nguer, ñu war a situer les responsabilités, génne fi carrément cette loi. Alors nii xam naa ne que d'accord peut-être ci cette loi, projet de loi interprétative boobule.
Xam nga, ñoom lii ñu bëgg a def saaga la, saaga ci population sénégalaise, parce que yàgg nañ ñu saaga nag ba ñu jëlee suñu 5 milliards di ko neexale ay voyous ak ay bandits. Boobu lañ ñu commencé di ñu saaga. En plus ñu ñëw ñu ne léegi ñun dañ, ñoom nee nañ dañuy leeral loi bi, parce que nee nañ loi bi dafa lëndëm, te ñun gisuñu lu fi lëndëm, dafa leer naññi.
Ñu fi ñu ci bokkoon ñëpp baal nañ leen.
Voilà.
Loolu la loi bi
Macky Sall bi mu koy bind dane képp koo xam ne si yaa ngi woon ci dëkk bi diggante le 1er février 2024.
2021.
2021 ba le 25 février 2024.
Waaw.
Ku fi defoonu caay-caay gu mu mën a doon te politique tax, baal nañ la. Macky Sall moo ñu yàpp dane képp koo xam ne si yaa ngi fi doon defuk caay-caay, baal nañ la. En 2021 ba 2024. Léegi kon suñu demee ba foofu ñu egsi, ñu ñëw ba heure bii, ñoom ñu naan loi bi dafa lëndëmoon, saaga la. Yéen ba ngeen génnee la loi bi doog a lëndëm. Bi ngeen di génn, loi bi dafa leer naññ. Ku ñu laaj nga ne dama doon politique, ku ci des ñu woo la, ñu ne la, ñu ne am na ku des. Ñu génn, ñu mujjee génn sax dañ doon wax diw des na, diw des na, diw des na, ñuy wër prison yi naan nit ñi nañu génn ñi ci prison yeeg nañu génn lii. Loolu mooy problème bi. Léegi loi bi comme leeroon na bi ñuy génn, après ñu ñëw ba fii ba ko lëndëmal, loolu yaakaar naa ne. Waaye nag man, xam nga, man dama ci ànd ak xolu muñ, ndax ñii dama ne leen rendez-vous dans quelques années da ngeen di dem, lii du continuer, pouvoir éternel amu fi. Bu ngeen dee dem, am na ñeneen ñuy ñëw. Boobaa yéen def leen parcelle, def leen lu leen neex. Man de du ma ci xeex, du ma ci xuloo, aw ma ci problème. Ndegam Senghor nekkoon na fi dem, Abdou Diouf jàll, Macky Sall, Abdoulaye Wade, ñëpp dem nañ, ñii dañuy dem. Xamal naa ne nag damay teel a arrêté Sénégalais yi. Caay-caay gi ñu defoon ba jël réew mi, mën nañu respecter même caay-caay gi pour des fi. Waaye bu boobaa nag la jóg di jot. Boobaa nag bu ñëpp jógee ci laay doo ko jóg. Mooy mënuñu laa fal ci ngor ak jom, nga war a dem ci ngor ak jom di lali pexe ki caay-caay pour mën a toogaat. Loolu kenn du ko nangu. Te loi bi, man yii ci gars yi wax sax dafa amoon lu gën a gaaw.
Lan moo gënoon gaaw?
Il faut ñu àttewaat dossier Sweet Beauté, ñu xam kan moo tooñ ci ñoom ñaar. Ku ci tooñ rek ñu yan la affaire bi. Bu fekkee xale bi dañ ko dafa complot, kee deful dara, dara xewul, mais ñu jël ko yan ko ñi ko doon jàppale ci complot bi, mu gën a yomb. Bu ko defee ñu parcelle ko, xaaj ko ci digg bi, ne ah yéen da ngeen doon défendre mu sell mi deful dara, yéen a nekkoon ci dëgg, dañ leen a tooñ, dañ leen a provoqué. Bu fekkee mu sell mee tooñ, ñu écarté ñëpp, ne ko yow mi ñu yàpp nag bàyyi sa kër dem, yow yaa tooñ, kon lii yëpp yow la. Te loi bi moom côté buñ ko mën a jëlee, Ousmane Sonko dafa def faute grave, ndax ñun dañoo tëddoon di nelaw, mu jóg pare dugal ñu ci problème bi, dugal ci réew mi, te réew mi yoonam newul woon ci problème boobu ak ñi ko ci doon jàppale. Léegi nag ñoom xam nañ ne tooxi doon am na borom bëti guddi yi, pour bañ a tudd ci weeru koor lañ nekk. Buñ demee laal lu ñu wërta laal, dañuy jëfuru. Da ngay dégg ñu naan man Yàlla dogal mas naa cee tombe kuy naan maa def lii diw, mais maa ko kii, maa ko soloon ngelaw. Fa lañ toll, parce que dañoo laal lu ñu wërta laal. Ñii dañoo taal ay arali jirim, taal alali koo xam ne dafa taaba taaba lépp banque ñëw. Am na boutique bu nekk Touba ci wetu rond point bi, seeni mbokk ñu may dégg, ñooñu seen papa dafa gaañu, ñu dajale seen alal yëpp tabax boutique ba, dem jëndi marchandise def fa.
Di jaay di dunde. Mais waa goney Pastef yi dem taal boutique ba. Te alali jirim, ñi may dégg jàng alxuraan xam nañ Yàlla ni mu ci sévère. Alali jirim, Yàlla da cee sévère. Moo tax ndawu Sénégal, fii laa ko waxee ci seen TV, jàmm duñ ko am ci régime mu Diomaye Sonko. Dinañ dem ci gaal gi, dinañ leen toroxal, dinañ leen duma, dinañ xaru ba keroog régime bii du jóg. Parce que dañoo wutee réew mi wutin wu ñaaw, ay mag di leen móolu, di leen ñaan Yàlla, di leen àll boniwu, ñii di julli di leen ñaan Yàlla, ñii di leen móolu, ñu taal alali nit, nit ka mer amul fu mu ko faje, ñaan leen Yàlla rax ci dolli ñu génn. Ngay gis ki taaloon sa alal nii mu lay romb nii. Yemuñu ci de, ñu tibbaat sa 5 milliards neexalaat ko. Nga gis Pastef nit ñuy foowee, mais ñun ñoo ko mérito, parce que réew mu toll ne Sénégal, taar bi nekk Sénégal, barke bi fi nekk, àdduna bépp dawoon wut si ñu, mais nga amoo koo koy dénk kutul Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Nga bàyyi ñëpp Sénégal, bàyyi nga ñëpp ne ñaar ñii daal laay dénk réew mi. Xoolal rëkk yu mag yëpp dañuy daw visite officielle, président yu mag yëpp dafa mel ni dañoo fàtte yoonu Sénégal. Suñuy invité sax, président bi fi jógee woon la ñuy invité far di ko yóbbu ci sommet yu mag yi, di ko yóbbu ci réunion yu mag yi. Mais xoolal premier ministre toog ci réew bi ñaata, parce que ñu ngi fi 12 mois. Mais club de ñiy investir yu mag yi, seen club yëpp, premier ministre capable sax jël gouvernement am, jël ay homme d'affaires am, dem assister ci club yi, jéem a lever ay fonds, ko wax ne njàng mi lii laa fiy def, mbay mi lii laa fi fas yéene def, secteur bi lii laa fiy def, convaincre bailleurs yi ñu jox ko xaalis mu indi, comme ni ko ñoom Amadou Ba defee woon ca club de Paris. Munu ko, parce que lan moo ko fi téye? Coow Sweet Beauté. Parce que moom la ragale tubaab yi ba tax mu toog ci réew mi, parce que xam na ne tubaab yi xiif nañ ko, te tant que tubaab yi wanuñu ko seen doole duñ am jàmm. Loolu nag, pour président Diomaye noppal ñu, mooy na dàq Ousmane Sonko, indi benn premier ministre boo xam ne dina mën a génn dëkk bi, dem ci bailleurs yi, jàkkaarloog moom, jël xaalis indi ko ci réew mi, parce que réew mi dañoo soxla ku ko développé. Te Ousmane Sonko, tant que mu ngi fi, du ñemee dem ci réewu tubaab yi jàkkaarloog ñoom, parce que xam na li koy xaar. Kon Diomaye bu mu bloqué dëkk bi, xam na dëkk bi li ko téye. Bu fekkee nag mënuñu ko wax, ma wax ko ko tey, président Diomaye, dëkk bi Ousmane Sonko miy toog mënul génn, gouvernement bi mënul ànd ak ñoom dem wuti alal, mën a convaincre nit ñi, looloo bloqué dëkk bi. Boo ko dàqoon, dëkk bi développé.
Ahmed, loi buy indi autant de division, enfin ci peuple bi, de part et d'autre, côté opposition, côté pouvoir, yow lan moo ci sa analyse?
Eh ne loi bi, pour man warul am jafe-jafe pour ñu def abrogation totale bi. Xam nga lu tax? Le ministre Pape Malick Ndour bokk APR, li mu wax léegi dégg nga ko, bañ leen di jiiñ ne ñoom dañoo contradictoire. Ça veut dire que contradiction am na ou pas, ñoom d'accord nañ ne dañ cee bëgg a dem jusqu'au bout totalement. Ñoom d'accord nañ ko kon, parce que looloo tax ñu leen di jiiñ ne dañoo.